Fay naa la guy gi. Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Mais maam, tey dama gis image bu garaaw ah. Mooy nga xëy uuf sëñ Fallou ci bés sëñ Fallou bi.
Waaw, damaa kontaan rek, ànd ak fierté, ndax man sëñ Fallou rek laa bëgg. Kon tey bisam bi, sama doom ji rek laa fonk. Ñuy def tey Kazu Rajab sëñ Fallou, bisu turandoom ñuy def.
Mais sëñ Fallou.
Borom nindi wuyu wuyu, nee na ndax kontaan nga si bis bi.
Sëñ Fallou, kontaan nga, kontaan nga. Waaw, kon jàmm wàcc na.
Moom daa kontaan, moom sëñ moom daa bëgg turandoo bi. Daa bëgg turandoo bi, macha Allah.
Mais maam, tey bés bi ñu teel a gis ni daanaka li sëñ bi santaane ci nga nekk. Mooy bi ma ñëwee gis naa ay wàccee kaamil, mu mel ni lépp loo xamante ne tey sëñ bi loolu la bëggoon ci bés bi rek, dèjà commencé nga ko.
Waaw, instant yi dañuy wàcce kaamil, ñaan, jàng ay xasida, parce que noonu lañ koy defee Touba, te fii noonu lañ koy defee. Comme li ma wax rek, dama ne kuñ mënta dem Touba it, boo ñëwee baasu Maam Ndiaye la am Touba rek laa bëgg mu am fi. Sant sëñ Fallou Mbacké, ñu durusoo xasida yi rek, di jàng alxuraan yi. Suñu paree nag daal di ñëw ci dukkat beeg yooyu, waaye l'essentiel daal, balaa dara xew dañuy wàcce kaamil, durusu ba pare.
Ah, tey dina am ay xasida jàng yooyu.
Yëpp lay am, xasida yi ñëpp dinañ ñëw incha Allah, ñu jàng alxuraan. Ñoo ngi ne ñu ngi toog di jàng alxuraan.
Ñu gis ni tey wax dëgg Yàlla bi ñu ñëwee gis say xarit, daanaka démb ba tey fi lañ nekk, ku ci mel ni bébé Eva ba ci say wayjur, ñëpp toog. Ku mu mel ni bés bii nii tey it ñoom wax dëgg Yàlla seetaanuñ la benn yoon nga wét.
Waa, xam nga nit day fonk ay mbokkam ak ay nitam. Boo xewlee geestu gisoo say mbokk, war nga tiit ci sa bopp. Te man li may wax rek, du ma jàngaani, du ma seeti mbokku jàmbur, seetuma borom lambu diis. Ñi nga xam ne ñooy sama waajur di samay mbokk, ñoom laa gën a fonk ci àddina, rawatina nag sama xarit yi nga xam ne démb ba tey ñoo ngi fi, démb ba tey ñu ngi fi bokk ak man lépp.
Donc tey nii nga def si njax si laxasaay de.
Waaw, nii laa def rek. Baye Modou Kane moo fi jaar rek, yónnee ma ko, teg ci xaas bu baree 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 bare, ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma boo xëyee rek sol ko, te des na yeneen laxasaay yu nu war a def rek, ndax nun bisu sëñ Fallou soxla nu woo or, soxla wuñu jamaa, soxla wuñu dara, ay or day xaar. Ñun dañuy laxasaay jubali ci sëñ bi.
Kon tey ay laxasaay nga war nga fas yéene wàccee.
Laxasaay rek. Barke sëñ Fall, laxasaay rek.
Kontaan naa. Bébé Eva, nuyu naa la.
Guy gi, fay naa la.
Noo def?
Maa ngi sant bu baax, maa ngi ci jàmm.
Mais Eva, yéen ñi ànd ak maam, di ànd ak moom, di ko jege souvent, bés bi bu jege see, yéen naka ngeen ñuy composé woo ak maam?
Waaw, santaat Yàlla rek guy gi, parce que bébé Eva ku ne xam na ko sëñ Fallou, ndax man sëñ Fallou rek laa bëgg. Waaye jëmm ji dafa nekk nit boo xam ne même boo nekkul taalibe Alaaji Fallou da nga koy bëgg far force, parce que ni mu mel ci moom la. Maam boo koy nax sax sëñ Fallou nga koy amee. Moom nag chaque jour dama koy wax, daraay àddina boolewuñu, moom sëñ Fallou moo ñu boole, te sëñ Fallou mi ñu boole moo tax duñ tàqalikoo ci àddina. Maa ngi moom mosuñu werante, barki sëriñ Fallou, lu coow li di bari bari, maa ngi maam mosuñoo werante. Kon bu dërmalee baas, ndax dooma gën a foor, mu ne dipp nga jël ko tuddee sëñ Fallou. Kon boo dënmalee baas ne da ngaa woote sant sëriñ Fallou, bettut kenn. Te lii chaque at day gën a yokk. Xam nga daaw melul woon nii, déwén du mel nii. Barki sëriñ Fallou Mbacke, chaque at day yokk. Man heure bi Touba la ma waroon fekk, waaye sama waa ji nee naa ko bu woote woon lii bi dama ko fay fekk. Xam nga lu tax? Ki la def ni mu deful kenn, da nga koy def ni nga deful kenn. Dama koy wax ba àddina dégg ko. Gis nga man bu ma nit dee nag, xam nga kan nga may naxee? Sama waajur, ndax man damaa bëgg sama yaay. Te barki démb bi sama yaay dee anniversaire, dañu ma bébé Eva foo nekk? Ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne ma ñëwal léegi léegi. Ma jël taxi ñëw, mu taal otoom, jënd gâteau, egg yëkkati alal ju bari jox ko sama yaay. Du xaalis bi mais geste bi, parce que nit gën na maa jege te defu ko. Kii nag Serigne Fallou moom ma booleeg moom, te Serigne Fallou mi ma booleeg moom, moom laay ñaan mu tegal ma kii loxo. Barke alxuraani karim, du gis lu mu ragal, du gis lu ko jaaxal, te jàmm rek lay am. Barke Seydina Mouhamed, kuy néew di doole jàppale na la. Li muy def mu nëbb moo ëpp li muy def mu feeñ. Kon tant Serigne Fallou bii bu amee war na, te man bu amee man bébé Eva ma ne damay dem Touba. Kon li may wote ci Serigne Fallou dëgguwul. Kii ci njabootu Serigne Fallou la bokk. Est-ce que dégg nga ma? Barke Serigne Fallou, ci njabootu Serigne Fallou la bokk, parce que li borom xol bu rëy rek moo ko man, te day gën a yokk.
Mais ñu gis ni màggal gi daanaka ñu bari dañuy xaar ku leen tuddee, ñii di ut ay invité. Maam jël ay engagement am ni man màggal gi lépp loo xam ne rek wareef la, man maa koy defal sama bopp, te it yombul ci jamono ji wax dëgg Yàlla.
Déggoo li ma la wax, dama ne la kii njabootu Serigne Fallou la bokk. Te bu yaa ko dégg boobu ba tey, xanaa mu nekk ci live bi di foo, woo naa diw, woo naa diw, woo naa diw, mais da koy màggal mu neex, te ci propre xaalisam lay nekk.
Parce que mën na ko, macha Allah, te Yàlla na gën a yokk. Te barke Alxuraan day gën a yokk, place yeeg lépp day gën a yokk. Xol bi rafet na, baax na. Ba pare Sëriñ Fallou moo ne woon ku ko lebal 1000 mu fay la 5000. Sëñ Fallou moom ku ko dompat da lay xët. Te bu la xëtee rek nga yëg ko, bu la xëtee rek nga yëg ko, da ngay plongé. Te kii plongé gudde. Sëñ Fallou fi mu ne da koo ngàdd rek des na. Bii paa da koy bule. Da koy bule.
Bu ma bulee de xaw ma fu ma jëm. Moom damaa cof nii rek, damaa cof rek, xaw ma fu ma jëm. Bu ma bulee xaw ma fu ma jëm. Voilà.
Ndeysaan. Abdoul Aziz, Mariama Traoré bu toogee ne di yaay Maam Nday Savon, di koo xamante ni dama ni doom ju baax, ndey ju baax. Alxuraan dafa ni wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Kon yaayu ndey bu toogee nii di sunu yaay, yaay lii lépp yow la. Animateur, may ma ma ñëw, lii yëpp yow la. Ndax tey alxuraan dafa ni yaay ju baax mooy jur doom ju baax. Maam Ndiaye tey ku ne bëgg na koo jur, ku ne bëgg na koo jur, maa la ko wax tey. Ku baax ci réew mi, ku am cër ci réew mi, bëgg na jur Maam Ndiaye nii. Ndax jigéen ju mën góor la, di koo xamante ni empreinte marqué na ko ci réew mi. Dafa war ni xale yi affaire bi liggéey gëm sa bopp la, loolu la wane. Maam Ndiaye dafa ñëw fekk fi nit ñi ne leen lii gëm sa bopp la, incarné boppam ba ñëpp xam ko, waaye mu takku ci lu jub nag. Ndax léeg-léeg nga incarné sa bopp ñëpp xam la, fekk ca lañ la xam jubul. Waaye léeg-léeg nga incarné sa bopp, teg sa bopp ca lañ la xam dafa jub. Lii lépp yow la. Gis nga bis bi tey yow la. Maam Ndiaye xam na kañ lay am bis bu demee ba am doom, doom di taxaw di def bis lu mel nii ci boobaa.
Kon doom jii tey moo fomp say rongañ, yëkkati la, yëkkati drapeau bi ba ñëpp gis ko. Kon Maam Ndiaye, sa ndey ju baax ji liggéeyal na la loo xam ne tey jii foo daagu ñëpp naw la. Loo kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla nga fekkee njëriñu Maam Ndiaye nag, nga lekk ci ba doy ci barki Sëñ Fallu, nga lekk ci ba doy ci barki Sëñ Fallu, ndax sa taxawaay ak tamit nii nga wuufee Maam Ndiaye, waaye nag nga bokk nag uuf koog njaboot bi yëpp, jël Maam Ndiaye nag partagé ko ci jullit Yàlla yëpp. Kon di lii nga def, jëloo Maam Ndiaye rek jël ko daxañ ko teg ko ci sa wet, waaye daf ko jël ne ko Maam Ndiaye maa la jur kat, waaye yow doomu réew mi nga. Moom it mu xam ne doomu réew mi la, mu ànd ak ñëpp ci réew mi nag di liggéey liggéey bu am solo, di liggéey liggéey bu am maana, di liggéey liggéey boo xam ne julliti Yàlla yëpp soxla nañ ko. Ndax ginnaaw Yàlla ak yonent bi, képp koo xam ne yaa ngi ci réewu Sénégal xam nga turu Maam Ndiaye Savon, ndax jikko yu rafet yi ak ngor gi ak nangoo liggéey gi ak am jom bi. Kon fa tubaarakallaahu dañ koy ñaanal Yàlla moom baayam bu baax bi, Yàlla na la Yàlla jàppale, jàppale leen lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf. Tubaarakallaahu, yéen lu ngeen def rek noonu la. Ubbi leen ouverture bi. Fa tubaarakallaahu ñii nag ñooy ay waajuram yu fa tubaarakallaahu baayam ñëw nag ànd ak délégation boo xam ne ñun ñëpp teg nañ ci sunu bët. Fa tubaarakallaahu Maam Ndiaye jiite lépp nag, waaye nag te tere la ko Serigne Fallou. Kon Yàlla na Yàlla dolli barke bi.
Waaye Abdoul Aziz, Maam Ndiaye daa def léegi lu daw sama yaram. Daa woo baayam ne ko kay ubbil ma, kay ubbil ma la ko wax. Baayam la woo ne ko kay ubbil ma. Baayam mi ngi noonu di jël. Kon baayam mooy ubbi li nga xamante ne mooy teraanga Serigne Fallou. Abdoul Aziz, waaxul tuuti. Maam Ndiaye dafa woo baayam, baayam ñëw mu ne ko ubbil.
Mu ne ko ubbil, bàyyam ubbi ko. Kon lii dafay wane ne rek am na fu muy teg ay waajuram. Lii dafay wane ni ku am kilifa la. Lii dafay wane ni doom ju bëgg waajuram. Waaye nag sëriñ bi wàcce kaamil bi dina.